Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen a gërëm ci bàyyi xel bi, di leen ndokkeel, waaye itam di leen dalal jàmm ci seen plateau yi ñu leen jagleel ci Màggal Touba édition 2015. Comme ni ñu ko daan baaxoo di defee chaque année, noonu tamit la ñu koy defee, ànd ak yéen ci li nga xam ne moom mooy plateau yi, dalal ci ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo lañ séqal màggal gi. Daanaka ñoo xam ne nii yëngu-yëngu yu yaatoo yaatu daal la ñu am ci màggal gi. Tey jii nag ki nga xam ne moom lañu ci dalal di Seydina Ousmane Sall, di secrétaire général Taysirul Assir bu nga xam ne moom mooy hippomobile, di ñi nga xam ne ñoom ñoo farewoo ci wàllum dawalum charrette yeeg yu ni mel. Xam nañu ne ku wax Touba wax li nga xam ne moo lu jëm ci wàllum transport bi, jafe-jafe yi nga xam ne am na ko, gox goxaan yi nga xam ne moom moo lëkkale dëkk bi, yaatu bi nga xam ne yaatu na ko, ak charrette yi rôle bi nga xam ne am nañu ko ci màggal gi. Ba tax na xam ngeen ni màggal Touba bu ñëwee daanaka mën nañ ne ay junni junni charrette dañuy bàyyeekoo ci li nga xam ne moo di village yi wër Touba ba ci région yi nga xam ne ñoom ñoo xaw a gën sori sax, daal di ñëw Touba ngir daal di fi daan seen doole, waaye itam jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi ci lu jëm ci wàllum déplacement yeeg yu mel noonu. Ndax xam ngeen ni màggal nekk na événement bu nga xam ne mbooloo mi dañuy takkoo takku bu baax a baax, ba tax na moyen de transport yi daal du doy nu mu war a doyee. Waaye xam naa loolu lépp buñ jógee ci biir waxtaan bi, Serigne Ousmane dina ci leeral ay poñ yu am solo. Ñu ngi lay nuyu, Serigne Ousmane.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yaxfir li umri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay fay te di la ziare te di la dalal jàmm te di tey jot te di la sant bu baax a baax te di jiital ci nuyu bi sëñ Sidi Maxtaar, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te xaral ko te jàppale ko ci lépp loo xam ne mébétum sëñ bi la, mu jëfe ko ni ko borom Tuubaa bëggee.
Sëñ Ousmane, xam naa dañuy dugg si waxtaan bi. Gis nañ ni comme ni ma ko tàmbalee woon ci nuyoo bi, màggal Touba événement la bu nga xam ne bu am solo la fii ci Afrique de l'Ouest, Afrique sowu jant, ba tax ay taalibe yu bëree bëri, ay millions yu taalibe di bàyyeekoo fu nekk di ñëw ci dëkk bi. Ba tax na loolu amal ko moyen de transport yu doy yu taalibe yi mën di déplacé woo ci biir dëkk bi nekk lu jafe. Touba nag ku ko wax wax charrette yi bu dul màggal, même bu dee màggal tamit day tax ñu gën a yokk ci dëkk bi, gën a tam bëri. Naka ngeen nosoo yéen ñi nga xam ne yéenay dawal charrette ci biir dëkk bi ba bu màggal gi ñëwee gan ñi itam ngeen mën leen a organiser ba transport bi di mën a dem nu mu waree ci wàllu charrette yi?
Mel na ni depuis bi màggal gi jigee ba léegi ñu ngi ciy def ay sensibilisation, ñu ngi ciy waxtaan ak sunu kuréel yi, di ci waxtaan ak waa sécurité routière bu baree bari bari, ndax màggal gi ku ko wax ko ne Touba Mbacké ci transport urbain da nga tudd saret, ndax mi ngi ciy jouer rôle bu am importance. Loolu tax na ba dafa jar ñuy sensibiliser ñenn ñi nga xam ne ñoo ne ci saret yi ak nan lañ ciy nekkee ak nan la ñu mën a def ba transport urbain ci wàllu saret yi jaar yoon ni mu war a jaare yoon ci mboolem motif yi ak tere yi ak digle yi, ñu mën a fexe ba mën koo jàllale ci askan wi, ba képp koo xam ne yor nga saret yooyu nga mën koo yëg bala ngaa ñëw. Li nga xam ne moom la sécurité bi bëgg aussi ñu mën la ko ñu mën koo jàllale ci rajo yi ak télévision yi. En même temps ñu mën cee sensibiliser bu baax ci domaine boobu ba ñoom kenn ku ci ne boo ñëwee di nga xam nan nga war a def ba man fee ne. Loolu dem na ba nga xam ni àgg na ci jàllale nañ ci ay émissions yu bari ci rajo yi. Kon tey bu ñëwee fi war cee def benn émission ci plateau bi, dana doon loo xam ni mbégte lay doon ci ñun, ndaxte secteur la boo xam ni li muy joué ci transport urbain bi dafa am solo lool. Ndax maanaam am na barab yoo xam ne tey boo ko dee xool ci dëkk bi daanaka oto mënu faa dem.
Waaw, dafa xaw a enclavé.
Dafa xaw a enclavé, xaw a sori ci biir, en même temps Tali demu fa.
tali demu fa.
Loolu day waral ña fay war a dem daanaka li ci ëpp saret lay doon. Am na tam ci biir dëkk bi foo xam ne saret mënu faa ñàkk, parce que bagage yi nga xam ne dafa ne ci biir marché bi ak bagage yi nga xam ne dafay ne ci daral yi ak bagage yi nga xam ne dafay ne ci ruq-ruqaan ñu war koo mën a jël indi ko ci biir dëkk bi. Loolu da cee bari bagage yoo xam ne am na yoo xam ne oto bu mag mënu koo indi, am na yoo xam ne oto bu ndaw mënu koo indi, daanaka saret rek moo ko mën a indi. Loolu tax na ñooñu tim ñu war leen a sensibiliser, mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci magasin yi di liggéey. Loolu tim il faut ñu jëm cee wax ba nu xam kenn ku ci ne lan mooy sa warugar ak fan nga war a mën a jaar ak foo xam ni leer na ne des koy tere. Loolu nag bu amee ñu ngi lay xamal ni jéggib tëli moom Mënta ñàkk ci saret pour mu jóge ci gox bii demaat ca gox bële. Kooku mooy ay traverse. Yooyu nag ñu ngi ñaan autorité bi ñu jàppale nu ci saa suñ egsee ci côté boo xam ne dafa ñaan traversé, ñu di leen may ñuy traversé di delluwaat ci côté bële. Ndax circulation bu lente saret ko moom, mais circulation bu vite saret amu fa place bu mu fa war a mën a def. Fu oto yi bari lool, circulation ba dense fa trop, damay xalaat ni saret amu fa place. Lam fa am mooy jéggi romb leen jàll, jël weneen yoonu suuf dem. Waaw.
Léegi loolu ci wàllum prévention bi laak yu mel noonu, yan matukaay la charrette yi war a jël? Mais balaa ñu dugg si loolu yëpp, bëggoon naa ñu dugg ci nekkinu seen nekkin fii avant màggal. Yéen daayira Taysiroul Assir la moom ngeen kuréel gi nga xam ne ci ngeen lëkkale seen bopp yéen ñëpp. Bu ma juumul, yaakaar naa ni Serigne Saliou Mbacké moom moo leen joxoon tur boobu leen. Ndax mën nañu xayma ñaata borom saret, ñaata charrette ñoo nekk ci Touba bu dul màggal jotul?
Maanaam jamono bi ñu ko mujjee recensé, nga xam ne booba sëñ bi joxoon nañu tur woowu di Taysirul Asir, nga xam ne boobu moo lëkkale mboolem saret yi ne ci dëkk bi, amul benn. Ñu ngi ñaanal boobu sëñ Saliou Yàlla dolli koy leer te taas ñu ci barkeem. Mu amoon yërmande lool ci saret yi, nga xam ne demoon nan ba képp koo xam da ngaa yorub saret, saa suñ tuddee sëñ Saliou rek sa xol day sedd, ndax da doon jàppale way néew ji doole yi, daan leen dimbale bu baax a baax, ba tax mu jox ñu tur woowu. Bi ñu ko dajalee en 2004 ci leen nag fexe ba formé daayira bi, tudde ko Taysirul Asir, mu lëkkale mbooleem saret yi daw ci dëkk bi, nga xam ne boobu amul sans exception, ñëpp ci leen bokkoon. Léegi loolu boobu bi ñu ko xoolee, recensement bi ñu fi mujjee def en 2013 2014, ñu ngi amoon 11 366 saret yoo xam ne ñoo doon daw ci dëkk bi, yoo xam ni moom sans compter nag ñi nga xam ni xëy na adhéré wuñ fenn, xëy na newuñu feneen, mais booba daal 11 366 67 saret ñoo nekkoon ci dëkk bi. Ci wàllu saret yi new ci mbaam yi, biñ ko recensé jamono boobu ñu ngi amoon 902. Fi mu toll nag xam naa boo ko dee xool mel na ni mbaam yi doublé nañ saret yi, waaye ci jamono boobu ñu doon def en 2004 biñ commencé fédération ban ñëwee recensement en 2013 2014, boobu lim lan amoon. Lan la waraloon ñu def ko nag mooy yombal liggéey bi, ndax biñ ko defee ba pare danoo fexe ba
13 660.
11 367.
11 367.
67 saret. Loolu bi ñu ko defee dañ koo séddale ci ay garage. Dañ koo séddale ci ay garage. Booba garage yi demoon na ba toll ci 52 garage. 52 garage boo ko divisé ci 11 000, daanaka da ngay xam ne kon garage bu ne lam cey jël bariwut. Loolu bi ñu ko divisé ay garage, garage yooyu garage bu ci ne daa am fu muy déparé, am fu mu jëm. Moo taxoon transport saret am facilité bu yomb. Ñu boole nag di dajale ñoom ñëpp, boole leen ci genn kuréel, ñu daje di waxtaan, di sottantey xalaat, di xool suñu liggéey lan moo koy doxal, ak di xool suñu liggéey nan lan mën a def ba mu gën a dox, ak nan lan def ba suñu liggéey lépp lu koy gàllankoor nan lan ko mën a saafaraa. Loolu moo taxoon ñu formé daayira Taysirul Asir bii. Ba nëgëni nag mi ngi dox, ba nëgëni tim na mu meloon ni la mel. Waaye loolu daal moo tax ma ne la lii ñu lim nii, recensement boobu c'était en 2014. Fi mu toll nii man ëpp na ko di dem. Loolu moo tax man lañ kuréel gi noonu looloo ko formé woon.
Parce que y a de cela 2 ans ngi nii recensé waatu leen.
Boobaak léegi 2 ans ngi nii recensé wun, moo tax ma xam ni dépassé na loolu, même mbaam mi sax dépassé na loolu. Bu ko waaw war na koo yegg peut-être.
Peut-être war naa yegg ay 15 000 charrettes.
Waaye daal li ma mën a xam daal mooy bi ñu ko mujjee formé foofu lañ toll woon.
Léegi est-ce que am ngeen ay taxes yu nga xam ne ngeen koy fay ci dëkk bi?
Waaw, xam nga dëkk moom boo ci nekkee di liggéey di yóbbu sa kër, barab bi nga ne moom la naan stationnement bi nga xam ne moom la la commune bi jox wala communauté rurale bi fi nekkoon jox la ko. Il faut mu jox la place boo xam da nga faa war a taxaw, mu doon garage boo xam da nga fiy déparé di demaat ci beneen gox. Loola nag kookee la jox nag place boobee ngay stationné, dafa jaadu am lu war a jóge ci yow di dem ci ñoon, parce que taxe rurale moom ku ne xam na ni commune bu ne ab taxe ko yor, communauté rurale bu ne booba jamono tamit ab taxe ko yor. Loolu taxoon na saret bu ci ne da nga fay, bu dee saretu fas da nga fay 1500, bu dee saretu mbaam da nga fay 1000 francs par mois.
Par mois.
Loolu moo waraloon.
Saretu fas 1000 francs, saretu mbaam 1000 francs chaque mois 1500.
Non, saretu fas 1500, saretu mbaam 1000 francs ca jamono yooyee, ndax booba garage yi nga xam ne moom ci la moom la ñu utiliser di ko jariñoo, commune bi ñoo nu ko joxoon, tracé ñu ko, ñu newoon ci di liggéey.
Ba léegi tamit moom ngeen di fay.
Ba léegi moom la ñuy fay, changé gul. Waaw.
Mais recensement boobu nan ngeen koy defee ba xam ne 11 366 charrettes yëpp fay nañu seen lu ñu war a def?
Loolu moom ki rôle bi ki koy def mooy commune. Commune bi nga xam ni mooy déplacer ay agence am ñuy dem ci garage yi di fayu, ñoom ñoo mën a recenser. Recensement bi ñu koy am booba dañuy door a commencé fayu. Ci leen départ ñun ñi nga xam ne ñoo jiitee GIE bi, ñu toog waxtaan ak commune ban recensé ñu l' essentiel li ñu fayu ci date 2014 bi. Ci leen amee lii ci saret.
Ñu xam ne kon doo dèjà ñii nga xam ne moom kenn ku ci ne taxaw nga fay sa xaalis ñu bind la, identifier la, kon lii ñu nu wax recensement bu jaar ci yoon la. Ci la recensement bi nekkee. Mais booba garage bu ne dafay am benn collecteur bu fay dem di collecter loolu. Loolu moo tax recensement bi facile ci ñoom.
Wax nga sànq ci sa biir wax que ni yéen 11 000 yi, kenn ku nekk dafa am arrêt boo xam ne fa ngay déparé am foo jëm. Mais il paraît que du da ngay ñëw rek yore sa charrette rek ñëw taxaw si benn arrêt dawal di dem di ñëw. Am nga loo foo xam ne boo fa ñëwee moom nga war a joxe. Booy bàyyi tamit loolu peut-être ñu delloo la ko, wala loolu naka la demee?
Maanaam garage boo ci bokkee, garage bi nii GIE bi formé woo ba tudd Taysirul Asir, nga xam dafay am bureau, am ay membres yu ci bokk. Garage bu ne noonu la def, dafa am bureau, am ay membres yu ca bokk, am règlement intérieur bu ñuy dundee. Su fekkee da ngaa ñëw fekk leen ñu formé ko ba pare, dan naan képp ku fi bëgg a bokk da nga adhéré nangam. Nangam boobu ngay adhéré moom mooy yor garage bi. Ci la ñuy régler problème garage yi.
Mais li ngay adhéré yéen fixé wu leen ko ci benn prix selon garage bu nekk rek lu mu.
Noonu garage bu ne dañuy xool unité ba mu ne lan la laaj ak garage bu ne nan la doxee, ndax da ci am garage yu dox, am ci yoo xam ne doxewut noonu. Xëy na clients yi da nga leen di xëy indi, bu ngoonee ngeen delloo leen. Mais am na ci garage yoo xam ni toute la journée ba guddi transport bi day dem. Fu mel ni boo départ marché Ocass jëm garage su Darou Mousty, wala nga départ jëm route nationale yi nga xam ni jige na yoon yu mag yi. Saa soo ko jëlee garage yooyu presque guddi dañuy seen borom day mën a liggéey. Mais garage yi nga xam nag presque da ngay jógee fii ci da ngay jëlee ci dëkk bi yóbbu ci sancaan yi, ñooñu heure la ñuy am, dañuy xëy indi bu ngoonee ñu delloo. Kooku garage bi dox gi du demee noonu. Foofu ci lañ doon dex ba mën a xam garage bu ne nan nga mën a fexee ba mën a gérer sab garage selon fédération bi. Dina da nga ci wax ak moom, jox la ci ay xalaat nga mën koo gérer sa garage. Leneen la nga xam da nga koo séq ak fédération bi nag, nga di leen ci wuy, di ci waxtaan ak ñoom. Soo ci amee ay jafe-jafe, ñoom ñu ñëw ca garage ba waxtaan ak waa garage ba ba jafe-jafe yooyu saafarawu. Mais garage bu ne dafa am loo xam ne boo ca dee bokk da nga koy adhéré, moo la cay boole. Soo xëyee dafa am loo xam ne moom ngay dagge reçu, moom ngay dagge ticket pour man fee yendoo liggéey ba ngoon jot nga dem. Ñooñee gérer garage bi, ticket yooyu ñuy dagg ci lañ leen di fay. Recensement kii boobu ñu war a def, adhérent boobu ñuy def, ci la ñuy régler problème mu garage bi. Saa su amee jafe-jafe wala nit ku fi ne am ay problème, ñu mën la cee lijjanti ci wàllu social.
Kon daal mel na ni ci gis-gis ñu organiser wu ngeen ci seen biir ci doxalin bi nga xam ne yéen a ngi koy doxalee. Mais ngeen baal ma, damaa xaw a soj. Li nga xam ne moom mooy gan yi jógee ci dëkk àll yi ñëw màggal si, est-ce que loolu nga xam ne moom lañ war a adhérent nga ko tuddee, li ñu war a participer ci garage bi moom dañ koy joxe ba léegi, wala ku bu màggal gi tam da ngeen di libérer affaire yi, ñëpp ñëw, ñëpp ku ñëw rek dugg?
Màggal moom bu jotee sëñ bi dafa woote, ñëppay ñëw. Bari na garage yoo xam ne dañuy tëj parce que fanu ne barab la boo xam dafa ne ci biir dëkk bi, dootuñu fa mën a installé, dootuñu fa mën a liggéeyee. Il fallait que ñu génn tasaaroo ci mbedd yi liggéey, su màggal gi jàllee ñu delluwaat ci seenu garage. Loolu nag bu amee, ñi nga xam ne dañoo jóge ci àll bi di ñëw ngir màggal si, dafa am beneen sensibilisation buñ leen war a wax boo xam ni à tout moment ñi ngi koy créer ci yoon wi. Muy parfois dañuy ànd doon groupe te duñ yor lampe, duñ yor katajo, duñ yor benn signalisation. Kon dafay jar ñu sensibiliser leen ni bu ñuy ñëw, même bu ñu defee contingent ànd di ñëw, nan fexe ba ñoom yor ay katajo, yor ay lampe, te route nationale yi ñu bañ cee jaar parce que day indi gàllankoor ci oto yi war a màggal si, ndax duñ mën a bokk ak ñoom route nationale yi. Mën nañu jaar ci yoonu suuf yi ba ñëw ten yor ay lampe. Te ñu koo xam ne amoo ci lampe tim, soo dawee ba guddi jot nga tekki sab saret gaare ba asamaan set nga door a seet weneen yoon woo jaar, parce que loolu protéger sa bopp la. Ndax yorub saret jaar ci yoon woo xam ne dafa jege tëli bi, oto mën naa dem bay droite du la gis, te bu boobaa mën ngaa créer jéeya. Loolu moo tax ñoom ñii ñëw ñu ngi leen di sensibiliser ñu yor ay lampe. Ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi tim ñu ngi leen di sensibiliser ñu war a yor ay katajoo, yor ay lampe, ndax mbedd yi ñuy jaar ci guddi gi parfois suñ leen wàccee tali bi mbedd yooyu du am ay lampe. Kon day jar ñoom ñi ne ci dëkk bi ñu jéem a jënd ay lampe, jéem a jënd ay katajoo, parce que ku naan la sangul ku ne sab taar la bëgg. Te yor
Te su doguma la, ay jéye yu ëpp ci lu jëm ci wàllum accident yu mel noonu ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan ci màggal gi, ci charrette yi lay la gën a ëppee. Parce que protection bi daal mooy xaw a des te ñu yéeg ci kaw tali bi, oto yi parfois duñu daw bu ndànk, buñ dalee seen kaw rek moom c'est fini.
ma waaw, loolu moo tax ñu ni la ñi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk yeneen yi di màggal si, nga xam ne tey bu fekkoon dëkk bi junniy saret a fi ne, na nga xam ne 2000 ngi ñëw. Gox bu ne ku fa ne ku ne da nga jéem a yot sab saret ñëw fii, ndax nga wut loo xam ni da nga ko mën a yóbbu foofu, ndax dëkk borom Tuubaa mi woote ñu santale ko Yàlla.
Dafa am koom mu ci ne ak xéwal gu ci ne. Am na ñoo xam nag ñaar ñi la ñuy boole, danoo bëgg bu ñëwee jël si ci koom mi, jël si ci xéwal gi. Mais loolu lépp boo koy def na nga sóoraale ni barab bi nga jëm borom dafa am lu mu fi wax, am lu mu fi santaane ñu war ko fee def. Kon lépp loo xam ni da dalaa war a protéger ba booy ñëw da nga mën ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te doo andil fitna sa bopp, doo andil fitna kenn. Loolee ñu lay sant mooy yow borom saret bi nga jéem a yor ay lampe wala ngeen jéem a yor ay katajo ba képp koo xam ni dab na la ci kaw yoon bu la séenee man laa identifier xam ni lii sama kanam ab saret la.
Te souvent ay jàppante yu bëri day am faral di am ci way takk der yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di charretier yi di.
Loolu nag moom dañ cee bëgg dana am loo xam ni sax des na ko fi jàllale. Parce que ginnaaw moom way takk der bi am na fu mu monté, am foo xam daf koo tere pour ngeen bañ faa war a jaar. Li ëpp mooy nga war faa mën a bañ a jaar, parce que nag nit ki monté ni la fii dañuy bañ ko fi jaar, suñ la mayee nga jéggi, santal Yàlla jéggi dem. Parce que nag circulation màggal moom ci oto yi mënuñu koo ànd ak i saret, mënta ne. Kon buñ la nee jéggil tëli bi dem ca geneen wàll ga, jéggil tëli bi dem ca geneen wàll gi. Mën ngaa daw ci dëkk bi, mbedd yi yaatu na, te mbedd mu ne mën nga koo jël dem fa nga jëm te doo jote ko oto dara. Kum man di doon ku ne nag loola sàmm sa bopp la. Parce que nag circulation bu ci saret nekkee da nga dem ba toll foo xam doo mën a génn, doo mën a dem, te li nga yor borom bakkan la, bokkut ak moteur buy dem. Borom bakkan mën naa dem ba ci kaw yoon mu soxla boppam wala mu am loo xam ne daf ko war a bëgg a def, te xëy na foofee mu koy defee dana créer embouteillage ci kanam, ci ginnaawam, créer ko ci kanamam. Kon loolu li gën mooy nga xool yoon woo xam ne boo ca mënee jaar da nga ca jaar te doo jote oto yi dara. Kon li nga xam ne moom la ñuy dolli di ko ñaan, te à chaque fois plateau bu nu dem des na ko fa wax, rajo bu nu dem des na ko fa wax, mooy ñu ngi annoncé service d'ordre yi ñu jàppale nu ci ñu mën di traverser tali yi di mën a dem ci geneen wàll. Parce que loolu li ma la ci xamal mooy wax naa la ko ci biir wax, marchandise mi nga xam dafa ne ci biir marché Ocass bi, muy li nga xam ni dañ koo war a def ay berde mu ci kër yi, li ci ëpp saret yi koy génne ci marché bi di ko yóbbu ci kër yi.
Kon daal ñu def ab oyofal daal ci li nga xam ne mooy jéggi tali yeeg yu mel noonu.
Ñu def ab oyofal ci jéggi tali bi ba jàppale leen ci ban man di jéggi tali bi. Leneen li ci des mooy am na ci ñoo xam ni dañuy jóge seen dëkk jëndal taxanal sëñ bi matt war ko koo yóbbu, war ko koo yót. Am ñoo xam ne dañuy jële ci dëkk ba aw nag wala dara war koo yótub sëriñ. Léeg-léeg nga ja loolu nag li ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw yoon yi, façon yooyu ñu di leen jàppale ñu mën di jéggi di dem ca kër sëriñ ba nu jëm.
Même waa Eaux et Forêts parfois tamit dañ koy wax ci CRD yi que ñu gën a oyofal daal li nga xam ne mooy contrôle yeeg yu mel noonu.
Waaw, ñu di leen ñu leen di voilà jàppale leen ba nga xam ni di dem
Bàyyi leen ñuy jéggi tali bi, ku daw ci tali bi la ñuy bañ, mais ku war a traversé nga bàyyi ko mu jàll, yaakaar naa ne loolu dara nekku ci.
dana ci baax. Parce que li may wax toujours ni boo bëggee jëlee am aw nag daralu kër kàbb war koo yóbbu kër pencum kër sëñ Souhaïbou, nan nga war a mën a def ba doo jéggi ab tali?
Il faut nga jéggi tali bi, loolu lu am solo la.
Il faut nga jéggi tali. Kon moo tax ñuy ñaan loolu.
Am na tamit benn seetlu boo xam ne def naa ko ca pare dégg ay mbokku taalibe yu bari di ko jàmbar, mooy charrette gan yi nga xam ne dañuy jógee ca àll ba ñëw. Dëkk bi xamuñu fi lu bari te Touba yaatu na yaatu boo xam ne nii daanaka ñi fi dëkk sax xamuñu ko. Nga dem jël ay clients yoo xam ne peut-être mësuñoo màggal si wala miinuñu dëkk bi noonu, nga jëlee ne leen xam naa foofu, ànd ak ñoom réer ci àll bi ñu sànku, duñu gaaw a yegg seen dal, sonn yenn coono itam. War nga cee wax ak mbokku sareet yi bu baax a baax a baax ak ñu yor sareet yi, ñu gën ko bàyyi xel daal, que foo xamul nga bañ a jël xaalisu jàmbur, bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa xam ñu dem fa.
Waaw, maanaam loolu sax li ñu ciy wax mooy li ëpp ñuy réer ci Touba moom daanaka ci wàllu saret mooy saret gan yi rek. Parce que léeg-léeg nga gis koo xam ne day taxaw marché Ocass di woote marché Ocass. Dafay am, da ngay gis koo xam day taxaw marché Ocass naan marché Ocass, marché Ocass. Da ngay gis koo xam day taxaw gare Dakar naan gare Dakar, gare Dakar. Maanaam loolu gis na nit ñi ñuy dem ak a ñëw rek ënd saretam defe na ne bu dawee wet gee nit ñi ñu ngi ci dem ci war na cee bokk. Loolu li ma leen ciy wax mooy barab bi ngay daw te bëgg fee daw te xamoo ko, soo ñëwee da nga fa fekk sa mbokkum borom saret mu toog. Kookee toog nag di sa mbokkum borom saret, war ngaa mën a wax ak moom, laaj ko nag man kat fii ma ne fan la, mun la barab sàngam. Ah, bu ma bëggee dem barab sàngam nan laay def?
Waaye gis ko yor ay bagage am Awa Njaay mu yor saagam di dem rek nga ne ko foo jëm, mu ne la kii, nga yéeg,
Nga ne ko barab sàngam nga war a jaar. Waaye nag gis koo xam danaan la rek man damaa jëm Daaru Xuddoos, yow nga départ gare nga ni ko yéegal te xamoo fi Daaru Xuddoos.
nga ne ko yéegal,
Wala bala nga koo jël di dem Daaru Xuddoos nga laaj ko xam, ndax saa soo gisee kenn ku yor saret ñaar buñ xamut kenn ka ca des dana xam.
bëgg client rek.
Laajal ñu wax la kii barab sàngam ngay jaar ba yóbbu ko. Léeg-léeg gis client boo xam sax da nga ko yeb mu xam fa mu jëm, wax la ko ngay dëgëranteeg moom bopp tey xamoo fa mu jëm. Loolu tim ginnaaw xamoo ki nga yeb xam na fa mu jëm, waxal ak moom ba juboo yóbbu ko fa mu jëm te déglu ko mu fexe ba xam fa ngay jaar ba nga dem. Xamoo laajal, ginnaaw gan nga ci dëkk bi, saret nga yor te bëgg ngaa liggéey te mënoo ñàkk a liggéey, kenn terewul nga liggéey, laajal ba xam fa nga jëm door a yeb ki nga yeb. Boo xamut ki nga jëm fi nga jëm bu ko yeb, coono la lay andil nga sonn, Sonal ki nga yeb te du tax nga yóbbu ko fi nga jëm.
Jërëjëf.
Te dëkk bi nag am na laabi rek ak yërmande joo xam ni daanaka yu mel noonu mën na fee ñàkk. Kum dal ku ne rek da ngaa laajut, ndax saa soo laajee rek ñu teg la ci yoon.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ne ñi ngi may signalé que ñu des ci waxtu bi bariwul. Li nga xam ne daal moom lañ fi waxtaane lépp pour tënku ko mooy sëñ Ousmane ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo di charretier yi, bu ñu bëggee jéggi tali bi ñu may leen ñu jéggi. Borom charrette itam li nga xam ne moom la leen way takk der di tere mooy di jaar ci kaw tali bi te yore ay nit yoo xamante ni amuñu benn protection ci kaw kii bi, te ngay rombante kay oto ñu wàcc tali bi ñëw ci suuf si te bàyyee tali bi ñi nga xam ne ñoom ñoo di borom oto yi. Charrette gan yi tamit ñu wut ay lampe, wut ay sifflet, wut tamit li nga xam ne moom moo di ay gilet yoo xam ne dañ koy mën a sol pour bu guddee ñu mën leen cee xàmmeek yu mel noonu. Ku teg sa lumière ci seen kaw nga xam ne lii nit la. Loolu yaakaar naa bokk na ci message bu gën a am solo boo xam ne nii lancé nga ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di charretier yi.
jàllale leen ko,
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci li nga xam ne moom moo di ci bàyyi xel gi, di jégalu bu baax a baax ci kàddu gi ak soj beeg yooyu. Di leen dig daje beneen yoon ci yeneen plateau yu aju ci seen Màggal Touba édition 2015. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar.